Ami site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li ci gën a fas, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy wérgu yaram kii di Cheikh Bara Ndiaye nag jamono ji nekk na mbir moo xamante ne nag mbir mu loon jaaxal la. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na nag niki tey ji kii di Serigne Abdou Samad Son bu nag ci ndigalu chef religieux yi nag defoon na ab déplacement dem seeti ji ko, wante nag dañ koo tere nag ngir mu dugg ci boobu lee bërëb, ndax dafa bëggoon a dem rek waxtaan ak moom, ñaan ko ci njëkk ak teraanga rek mënu bàyyi boobu lee xiifal, wante nag jotul koo sax gis. Même jabaram bi nga xamante ne nag moom mu ko gën a jege sax, pour mu gis jëkkëram bi rek problème la. Mbir mu nu mel nag jamono ji nekk na mbir moo xamante ne nag mu leen jaaxal la. Bu ñu fàttalikoo nag kii di Bara Ndiaye rek dafa mel ni mi ngi woon fi nga xamante ne moom mooy ca réanimation, wante nag laaj bi samp jamono ji nag mooy lan moo dal kii di Cheikh Bara Ndiaye, ndax ba léegi mi ngi doon lu tax état bu Sénégal rek lànk ba tëdd ci suuf na kenn du ko seeti, du gisante ak kenn. Mbir mu nu mel nag jamono ji nag daal dinay lëmbee xelu askan yi, ba tax na nag mu ngay dànkaaf bu baax Macky Sall ak nguuram. Nee na nag lépp loo xamante ne rek dal na kii di Cheikh Bara Ndiaye rek, moom nag moom mooy responsabilité, wante nag jamono ji njabootam gi nag daal dinay jaaxle lool, ba tax na nag ñu ngay sàkku rek ci Macky Sall ak nguuram rek ñu daal di bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy détenu politique yi nga xamante ne nag jamono ji ñoo nekk ci ab xiifal, ndax Macky Sall lim nekkee tegul ko nag ci yoon. Ba tax na nag jamono ji ma ngay sàkku rek ñu daal di ñaan rek ñu daal di koy bàyyi ci nu mu gën a gaawee, te xam ne kii di Macky Sall ak nguuram rek lépp luñ fi leble rek dinañ leen ko fay ba mu mat sëkk. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewul, bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen i info.